Mbokki xaritu téléspectateur ITV, nuyu naa leen fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Maa ngi fii nag ci Aynina Fall. Ku ne Thiès na Aynina Fall, ku ne Aynina Fall ne dëkkum ndaanaan. Ma ñëwoon nag seet si ñaari ndaanaan, Jali ak Fatou Mbaye. Jali ak Fatou Mbaye, boo ko waxee rek sa xel dafay dem ci Mbéri. Amoon fi succès, mu nekkoon un succès national, voire même international, parce que sénégalais yi, ko ne Jali ak Fatou Mbaye rek ñu ne le couple bi nga xam ni ñoo ñëw révolutionner en tout cas la musique sénégalaise, indi leneen, rawatina fii biir Thiès. Donc damay dugg biir kër gi seeti Jali ak Fatou Mbaye, xool nag fu ñu toll ci aar bi, ndax sénégalais yi namoon nañu leen. Salaamaaleykum. Mais ki may Jali, xam nga su ma nee Jali, faw ma laajte Fatou Mbaye.
Fatou Mbaye, Fatou Mbaye moom ci biir.
Ana Adja Fatou? Mi ngi yegg si. Fan laay toogee?
Si toogal.
Fu may toogee nii?
Toogal bu la neexee.
Ah, jeex na.
Sa kër la.
Sama kër la, dëgg la. Ni ma leen ko waxee sànq, mbokk ak xarit yi, ñu ngi fii ànd ak Jali bu ñuul ak Adja Fatou Mbaye. Jali, mais namoon nañ la, parce que boo nee Jali, Sénégal dañ naan Mbéri, parce que quand même gannaaw bu ma la nuyoo nuyuwaat Jali, quand même mu nekkoon succès bu doy waar Thiès jamono jooju, Ndakaaru, Sénégal, foo woote ñu leen a Jali bu ñuul ak Fatou Mbaye. Télévision nationale di jàllale seen vidéo, ñëpp di apprécier. Gannaaw bu ma la nuyoo, bàyyi la nga nuyoo téléspectateur u ITV. Da ngay nuyoo ba noppi nga ñëw nag wax ma ci Jali bu ñuul ak Fatou Mbaye.
Salaamaaleykum mbokk yi waa ITV, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Jali ak Fatou Mbaye toujours que ñoo ngi fi. Waaw, ñoo ngi ci li ñu nekkoon démb ak bërki démb ba tey. Mberi boobu ngay wax noonu, def nañu benn remix mberi. Waaw.
Léegi dama bëgg, comme li ngay woy, macha Allah, tey gis naa complicité bi am sa diggante yow ak Adja Fatou Mbaye, dama bëgg nga woy woo ko mu ñëw.
Pakalining soma bakaw birikama xarjata yerinko jumfulu kamarange weli ngaralola welani ngaralola e way mbere Fatou ma may ci mbere loo ma may ma may ko mbere. Fatou àdduna amul solo. Fatou Mbay kaay, Fatou Mbay kaay, yaayu Modou Kara. Fatou Mbay, Fatou Mbay, yaayu Modou Kara. E ana Fatou, tey ma won la Fatou.
Na joxati joxal mbere ay dun bi amul solo.
Bakali ning soma waaw bakaw birikama xarjata yerinko jumfolo kamarange mane weli ngaralola mane weli ani ngaralola waaw waaw mbere ama joxal mbere.
Mani la mayati joxal mbere ay dun bi amul solo.
Mane fi ma jaar ak mberi siise su ma ko na ma nettali ren xam naa ne
fi ngay noor ba wow fi.
Mberi daan na ma toogal mu doy.
Mooy seet.
Su ma ko teeraan mu ba.
Affaire am la.
Su ma ko santa mu def.
Mani mooy juube.
Sama diggante ak mberi xale yi ma fa jaar.
Booba xamaguma la.
Tariyaax si ma.
Maanu naa ci kooku.